Micro mi ngi si ginnaaw ñëwagul.
Baax na, silence, ay silence, noppi leen yéen Noppi leen, ngeen ay fas.
Aji. Aji. Andi micro bi. Waaw, demal, demal, waaw. Waaw, waxal, waxal, waxal.
Dëgg la.
Ay jaar.
Dëgg la.
Mame Ndiaye Savon partout dans le monde, Mame Ndiaye Savon fépp. Yaa ngi dégg? Nee naa leen comme ni ma koy defee chaque jour rek, képp ku xewle boo woowee Mame Ndiaye Savon day ñëw, surtout maa nga yëg ko ñëw ba palaasam. Lu ma waay woowul nag du ma ñëw, pour ngeen xam ko. Ku ma woowul du ma ñëw, waaye ku ma woo def dérangement ak déplacement ñëw ba ci sama place, woo ma ne ma Mame Ndiaye, ma ne la nga ne ma dama xewle bis, damaa bëgg nga ñëw. Sama yitte dafa bari, aw ma sax temps, gis ngeen li ma sol, mais dama koy bàyyi ndax jëmm ji, ndax li mu def dafa rëy. Naruma woon a ñëw, Yàlla xam na ko, mais dama xalaat déplacement bi mu def ak dérangement bi moo tax ma ñëwal ko. Te nit ku baax la, nit ku valeureux la, parce que man Fanta tax ma xam ko, jaal mbuba jaal caam sama waa ji moom moo tax ma xam ko. Mais bi ma ko xamee ba tey, macha Allah, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Sa teewaay rafet na.
Waa ñun jigéen ñi, lii day yee yeneen jigéen ñi. Ñun waxuñu ñun ñi nekk ci internet bi, mais comme jigéen ñi nga xam ni dañoo war a dëggal seen bopp ci réew mi, xam ni li Yàlla di maye mu kenn moomu ko, day séddale rek. Ku liggéey da nga koy am. Na ñëpp góorgóorlu, amul complexe. Booy liggéey nag di nga dégg lu ne, dinañ la wax lu ne, di nga dégg lu ne, waaye da ngay doon gaynde comme niñ koy defee. Man Mame Ndiaye moom dégluwuma lu waay di wax ci àddina, lijjantiwuma lu waay di wax, focus rek, focus rek, lu dul focus ci àddina lijjantiwuma ko. Lu ne nag ngay déglu.
Mame Ndiaye, lan ngay ñaaxee suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne jamono yi dañoo toog?
Waa jigéen bu toog rek yow yaa koy yëg, parce que xale yu góor yi jàppalante duñu kenn. Fi mu ne xale yu góor yëpp a feebar. Xam nga lu tax ñu feebar? Dañ la daan woo may la 2000, mais léegi mënatuñoo may moom 10,000 dañ la koy dig doo ñëw, ndax lañ lay may ci benn guddi moom ngay am léegi ci fi nga toog. Na ñëpp liggéey. Xale yu góor yi ku ci bëgg jabar demal nga takki ko, ngeen bàyyi xale yu jigéen yi ngeen woo di leen utiliser. Xale yu jigéen yi gerte sax boo ko takkee ci TikTok bi teg ko fi di yuuxu 100 francs day jar. Na ñëpp am jom, am fulla, am fayda. Diva Saliou lii mu am, Mame Ndiaye Savon li mu am, place yi day gën a yokk, parce que yaakaaruñu benn góor. Ñun suñu bopp rek la ñu yaakaar, yaakaaruñu kenn. Loolu dafa leer.
Mais maam, ku la woo ci xew yaa ko ne doo fa teew.
Lu ma njëmal kenn.
Suba sa rakk kii di Mama Vulgaire di xew, ñu war koo takk, ndax di nga teew ci xew?
Kookan la?
Mama Vulgaire.
Daa am ku ñuy takk.
Yëgoo ko?
Non, yëguma ko.
Invité wul?
Yëguma xam la ñuy takk.
Mais lu waral coow li?
Non, man loolu duma ci wax parce que wóoruma, xawuma, yëguma. Diva Saliou mi moo ma fi indi, taalibe Serigne Saliou bi, saalixaat bi. Maa ngi lay ñaanal loo mën ren bu déwénee Yàlla na yokk. Man Mame Ndiaye Savon daal, l'essentiel li ma leen mën a teg seen loxo, le problème qui se pose mooy gaynde laa te gaynde laay mos a doon, te xale yabul te mag du yab, ba fii ma toog kenn du ma yab. Gaynde laa, je suis lion.
Mame Ndiaye, xale jigéen ñi di dem ci gaal yi, loo leen di wax?
Ah ndeysaan, jom rek. Tey ku amoon lu la gënal doo dem ci gaali. Waaye man Mame Ndiaye Savon damaa demul fenn di immigré. Sama dëkk bi dafa am xaalis, ku liggéey da ngay am xaalis. Man dew ma fenn, voyage wu ma jëm jëndi bagage ñibbisi. Fu ma dem 15 jours laa fay def, bu bëree ba bëri 5 jours, ñëw dëkk dëggal sama bopp ci réew mi. Réew mi dafa am xaalis, liggéey leen, ngeen bàyyi ñaan. Surtout loolu, da ngay liggéey yow nekk ci sa place. Ay jigéen ñoo xam ne dañuy xeesal ba weex, yor ñaari loxo ñaari tànk, ñëw di la ñaan, mais xiir laa yor.
Mame Ndiaye nag, boo teggee sa natt 20 millions toog sa place ne xale yi ñaan leen ma, ku ñaan ma may ko tamit, xale yi dinañ ñëw.
Waaye du ma maye lu toll ni tarafatal ay ni. Lu tax ma leen di may?
Ah, lu tax doo leen may?
Jigéen daa tàmmul tàllal loxo. Man musuma ñaan. Lu tax ñu ñaan? Nañ dem liggéey. Ni loo am yaa koy may sa bopp. Man lu waay di jaay ci àddina te defoo génne focus ci sa bopp, yàq nga ko. Ñaan jariñul dara, na ñëpp liggéey.
Ayca, jaajëf, merci Mame.
Mame Ndiaye soo rafet na.
Jërëjëf.
Mame Ndiaye.
Ayca.
Waaw, sama waay jaa ngi nii, Diba Saliou baax kat baa ngi nii. Sama waay. Kaay, kaay, kaay. Sama waay, sama waay, barke ni nga mën a mel baax kat kenn kenn du yow barke leen def nank nank la bi daal nank nank la bi ama ne di am lu baax sama waay.
Xuusal ñaa dafa fi baax nga gën te def sama.
Bàyyi lii gay na gay na, bu leen taxaw foofu ah. Jëlal jëlal jëlal.
Voilà.
Waaw, sama waay jaa ngi nii di waa Salif baax kat baa ngi nii sama waay ji.
Kaay kaay kaay.
Sama waay baax moo mën a neex baax kat gën ni kenn du yow baax leen debi nank nank dawi daal nank nank dawi daal amana di am lu baax sama waay ji baax kat kenn du yow sama xarit ba yaa ko ba mu jeex yaa
Bàyyi lii, bàyyi loolu.
Sama waay kenn du yow xuusal ñoom ñaar dafa xuusal ñoom ñaar dafa. Xuusal ñaar dafa fi baax nga gën te def sama.
Bàyyi lii gay na gay na, bu leen taxaw foofu ah. Jëlal jëlal jëlal.
Kaay sama papa, kaay mi.
Diba.
Yëpp du ci xaj, nañu dugal par 2 millions, bu jeexee ñu dugalaat 2 millions. Ñu dugalaat 2 millions. Waaw, kontaan naa.
Mais non, 6 millions moom. Li mu yor moo ko
6 millions yëpp dama leen koy may te bu doyul ma dolli.
La ilaha illallah.
Taalibe Serigne Sall may la ko mu jàll dem si.
Ay na ñëw, na ñëw, arrière leen, arrière leen. Arrière leen waay.
Maam Baasi Ndiaye ku bis naka laa da nga kaa miin doo sama waa ji baax nga gën nga yaatu nga bëgg nga nit doo hypocrite doo kos.
Tabaarikàlla weetul de.
Bàkki yéen bi.
Ci sa immeuble baay bi nga jàngee rap.
Bàkki yéen bi.
Am jom teel a xëy guddee wàcc.
Bàkki yéen bi.
Sa yaay daf maa vocal 45 ba.
Dëgg la.
Ni ma Mame Bassine Diba lu mu defal nit si bokkam na ko njëkkee.
Dëgg la.
Tabaarikàlla sama rakk yi nga am jom.
Bàkki yéen
Ba ngay am jom gisoo yaay gisoo kenn waaye am jom. Ne samay waajur rek ñoo ma ñor.
Dëgg la maam.
Teral samay waajur te loo def ci nit ci say waajur nga ko njëkkee.
Dëgg la, doo
Man ma ne kenn yàllaa ngi te gisuma.
Dëgg la.
Nga ñëw nag yëkkati say million jox ma ne ma sama bés yow rek laa ci wóor.
Dëgg la.
Tabaarikàlla sa yaay woo ma nag yónni ma ko ne ma yow laa yónni te damaa bëgg di ko wax ba keroog ñu sama doom ji maa sagal, sama doom ji suturaal na ma, sama doom ji dimbali na ma, sama doom ji wéttal na Te mënoon nga ne sa yaay nga Amérique nga ne fi def bii bëgg na bii de, waaye Diba Sall tabaarikàlla 20 heures ngay tëdd.
Dëgg la. Dëgg la.
Insister.
Soo yeewoo da ngaa liggéey, soo wàccee yaa ngi sa kër.
Dëgg la.
Tabaarikàlla boo mel noonu ba fa dàq sa kaw. Sa yaay nee na gërëm na la de. Tabaarikàlla nga inauguré sa baay toog xel dal na. Tabaarikàlla ñi nga doon na fekkoo leen. Diba Sall ñi nga doon fekkoo leen.
Dëgg la.
Saali xaatu daw, saali xaatu tiit, saali xaatu ragal te li nga yàq doxalal sa baay ñaar.
Dégloo balaa ñoo jaawaloo ndax ñun ñëpp a nuroo.
Dëgg la, kenn yow kese la.
Diba Saliou Ki bëgg sëñ Saliou borom njurul borom njàpp ndar Sali xat bi ki bëgg ñëpp tubaari kàlla ki yaatu ba mel ni baaw bi muy feete 1 million 2 ans la am. Sama waa ji xale yi dañoo mën a wax ay ree lan may def dama ne Waaye lan ngay mel ñu nekk marché poisson di leen def li problème bi.
Gaynde Njaay ngi nii. Gaynde Njaay ngi nii.
Diba Saliou da ngaa woote.
Dëgg la.
Dama ne damay ñëw keneen ku mel ni man day dikk.
Dëgg la.
Dama ne yaa wala way mbaa toogu nga dëkk mbaa xar ngay ñëpp am nga ba ni lawbe.